C'est-à-dire dañ naan Sénégal daal dellu ginnaaw, kon la ñu war a wax. Gis nga Sénégal, histoire u Sénégal, li ñu fi xam mooy ci jamonoy nguur yi, c'est des pouvoirs bi, c'est des binômes paritaires. Foofu ma sa dégg buur rek, dégg nga li nga ci wet ga. Loolu moo amoon Sénégal. Waaye nag buñ ko waxee nan ko wax te dee xam naa coow mën naa jibati. Colonisation bi ak l'islam ñoo delloo jigéen ginnaaw ci réew mi, ci yorinu réew mi. Dañuy boole yaar yëpp parce que ñaar yëpp ñoo ko def, parce que nag avant yooyu yëpp di sori, li fi amoon mooy boo mësaa dégg buur rek da nga dégg ci wet ga Linguère.
Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bii nga xam ne day moom lañ seetaan, waa ji nekk ci di wax waxam ju jéggi dayo ji, di wax ne jigéen islaam moo ko tardeel. Loolu day ak tooñ la ci gépp képp kuy jullit. Kii tooñati, tooñati na la. Damay waxati tooñati na la, ndax moom bu yàggul dong la mujjoon a tooñati, la mujjoon a tooñ bépp jullit, wax ci waajuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju ñaaw joo xam ne ñépp a ko ñaawlu, wax ju ñàkk teggin. Loola ba ko nit ña naqarloo, mu daal di génn ne da koy jéggulu. Tey kooka moo attaqué ti l'islam di ko jamati. Bu njëkk ba nag nit mënoon naa wax lii ay erreur la wala njuumte la, ndax loo koy njëkk a dégg muy wax yu mel noonu première fois, foo jaar xaw koo jàppalaale ngant ne amaana daa juum, amaana erreur la, amaana réer la. Waaye bu defaatee nag jamaat fam jamaatoon, kooka nag da nga naan lii nag baaduk tayeef, baaduk tayeef. Nit koo xam ne daal yow jam lislaam danga koy def, di ko defaat, di ko répété ka répété waat. Te bii moom bi mu koy wax dane amaana xam naa ne sax maanaam coow dana jibati. Kon xam na ne xam na li muy wax, maanaam nekkul lu koy rëcc ci làmmiñam, waaye xam na li muy wax. Islaam moo teral jigéen, moo ko yëkkati, moo ko avanceel. Islam mi ngi wàccoon ci société boo xam ne ku xamoon ñooñe nañuy dunde ak jigéen, ñooña nit da daan jël jigéen suul ko te fekk muy dund. Wa ida bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhu muswaddan wa huwa kazim. Kuñ ci daan bégal ne yow kat am nga doom ju jigéen, maanaam aw naqar la ko daan dunde, ndax ñoom foofa lañ doon xalaatee mbirum jigéen, jàpp ne dafa suufe, dafay gàccaal nit. Islaam ñëw yëkkati jigéen googee, défendre jigéen ba teg ko ca fam yelloo ca société ba, fam yelloo. Tey ku ne xam nga ne jigéen bokk na ci ñi lislaam gën a fonk, jox ko responsabilité yi gën a rëy. Ba ci njëkk mooy yar gone. Yar gone te foofu la société yi tàmbalee, mu teg ko ci loxob jigéen. Xoolal saxaabi yaat ya, ku mel ne yaay Aïcha radiyallahu anha, ku mel ne yaay Khadija, ku mel ne yaay Ummu Salima, ak mbooleem saxaabi yaat ya. Xoolal fañ fa leen islaam teg ñooña. Tey yaay Aïcha ak boroom xam-xam saxaabiyaat yu jigéen ya, lu bari tey ci lislaam ñoom ñooñu ko jàngal bañ mën cee jot. Góor ñi daan ñëw ci ñoom pour ñu jàngal leen seen diine. Islam mi nga xam ne moo yëkkati dayob jigéen ba def ko mu mel ne boor, bëggul sax góoru jàmbur di ko laal ak loxoom mbaa di ko xool ak bëtam. Boo gisee islam ni muy protéger jigéen ngir fonk gim ko fonk moo tax. Loola nag ku réer moo koy réere. Lu mel nii ñi ngi koy naqarlu. Am réew Nit nekk fa, rawatina koo xam ne dem na ba doon mag, di jam lislaam jam yu tegaloo yii. Loola nag waa réew ma waratuñ caa noppi. Kii warees na ko noppiloo. Lu mel nii nag bu yombee rek, maanaam bu ko defee, bu ñi waxee mu génnaat ne jéggalu naa, bu ëllëgee mu waxaat, lii day yomb nag, lii day yomb. Islaam waratuñoo bàyyi ku jóg rek wax ci. Bu yàggul am na fi ku tudd capitaine, xawma nu mu tudd, tudde boppam, taxaw na di wax loo xam ne ku ko dégg rek daanaka xama lay dese. Wax ju jéggi dayoo ci ñàkk teggin jëme ci borom bi tabaaraka wa taala, ju ñàkki teggin lool ba jéggi dayoo, ci kanam mbooloo la ko doon waxee. Wax joo xam ne daanaka mënees na ko firee saaga Yàlla. Lam wax man ñemewuma caa jaar mukk ndax ñàkki teggin gu jéggi dayoo. Wax yu mel noonu di répété waat ci yeneen i nit ñu baree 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 bari, te ku ci wax say wax ba pare da nga naan móot, da nga naan da nga mel ne yaa ngi ci jàmm. Waaw, damay laaj ndax fii Yàlla lañ fi gën a fonk ak yonent bi ci sëriñ sii? Sëriñ sii day liñ seetlu, ku ci wax ci ñoom jëmale wax ju ñaaw, balaa ngoon a jot réew mi yëngu. Nga gis kookee ko fa wax, boo moytul ay dóor sax dana ko ca fekk mbaa ay rey. Waaye bu dee wax jëmale ci Yàlla moom, ñu ne ceel, mel ne dara xewul. Kon jullit ñi nañ gën a xoolaat seen bopp, ci gën a fiir nag jëm ci ne képp koo xam ne yaa ngi waxati lu ñaaw jëme ci Yàlla wala ci yonent bi wala ci lislaam, ñu taxaw ca taxawaay boo xam ne da nga xam ne ñun kat ñàkk ñu fayda nag bay bàyyi nit di ñu jam ci xol ak a jamaat. Kon waa ji lii muy def naqari na bépp xolu jullit, naqari na bépp xolu jullit. Mi ngi gaañ suñu xol yi ak mboolem ñi mel ne moom ñiy def yu mel nii. Bu yàggul it dégg ngeen fi kookee nga xam ne moo fi taxawoon moom it ci télé yi di yàq sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne xeme, di wax ci moom wax ju ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw jëme ci sunna, te ànd caaku tayeef lool. Bu ko defee ci télé bi, bu ëllëgee mu def ko bee, bu ëllëgee mu def ko bële. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo def effort bu rëy ba sàmmal ñuy sunna, mu taxaw di wax ci ñoom wax ju ñaaw a ñaaw a ñaaw. Waaw, ba kañ nag réew mi ñu mel nii rek nekk fi rek di gaañ xoli jullit ñi? Kon ñun jullit ñi war nañu jugaat nag suñu diine, maanaam ñi noonu suñu diine ji ñi ngi ñu ñeme nag, ñi ngi ñu ñeme lool ba lu leen neex ñu wax nag jëme ci diine ji, jëme ci Yàlla, jëme ci yonent bi. Loolu nag ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, ban taxawaay lañ war a taxaw ci agressé yii ñii nga xam ne moom la ñuy taxawee ci l'islam bi. Am na taxawaay boo xam ne bu ko ci jullit ñëpp taxawee, lii duutu fi mën a am, kenn duutu ko fi ñeme. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum.